Ci xaalis bi du mën a ñàkk, waaye ñu fàttali leen yéen ñuy seetaan en direct. Ah, yéen a ngi en direct si fan ak fan, Lutte TV, Albourakh Kewel. Ah, wala noonu la demee. Ah, Matu ak fan des sport ak fan Matu.
Benn.
Ah. Tey Matu ak bëri jikko, jikko la bëri. Ana Caatu Lamsaar, Caat borom Lamsaar ak jàmm gën si Gamba. Waaw. Caatu Benso, ñaari caat. Caat waaye ñaari caat, waaye Caatu Benso ah ak Caatu Lamsaar, ñoom ñaar nag li ma jaaxal, xaw ma yéen seetaan gis ngeen loolu wala déet, wala yéen ñi toog jàkkaarloo ma, ñoom ñaar dañoo neexoo, dañoo tolloo. Loolu gis naa ko ci biir combat. Mu neex na mooy fu muy nag ak ay veeram, say veer ñuul la moom, xaw ma ku la ko sant, waaye waxut bi loolu kii de sa veer ñuul yii. Alors wala boog aca Caatu Benso, maa ngi lay ziar.
Ginnaaw rek.
Waaw.
Ginnaaw ma sant Yàlla, jëm sëñ bi, sant sama ñaari waajur.
Waaw.
Di sant nag ñoo àndal bu baax a baax, nuyu presse bi, di nuyu promoteur bi, bëri teew yëpp. Di santal waa Yëmbal bu baax a baax a baax a baax.
Yëmbal nga jóge?
Waaw.
Ok, yëmbal de temps yi dañoo xew. Aca Caatu Lamsaar.
Waaw.
Diggante yëmbal ak jàmm gën moom temps yi.
Ginnaaw ma sant sama ñaari waajur, waaw, di nuyu ñëpp ñu fi toog. Waaw, maa ngi waa Lamsaar ma jógee, sama frère Matar Ndiaye.
Matar.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw.
Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw.
Di nuyu ñëpp.
Waaw.
Yaa ngi nekk ci Lamsaar wala fan?
Biir Lamsaar laa nekk. Waaw, biir Lamsaar.
Yaa ngi ci ñaata combat?
Moom mooy sama premier combat.
Premier combat.
Waaw.
Nga jàkkaarloo Caatu Benso le 24 janvier, ngeen di bëre samedi, incha Allah rabbi bii ñëw dellusi, loo koy wax?
Waaw, xanaa di ko wax sama bakkan laa bëgg a jaay.
Déet waay, bakkan.
Barke alxuraan, dama la wax ne sama bakkan.
Waaw.
Amul prix. Barke alxuraan kër amul prix, dama la koy jaay.
Allo.
Waaw, xam nga loolu nag boo nekkee ne seen xaalis lekk lu dégg nga, combat bi mu taxawee ba léegi mën na 2 mois. Waaw, xale yi def lu nekk si man. Barke alxuraan kër.
Ah, boo yi nga yàlla.
Billaay wallaay taala, chaque jour.
Xool gars yi.
Comprendre ñoo ma jox lépp. Waaw, kon booy bii nag.
Booy Kii booy la.
kii dama téye. Waaw, kii paa nga may nii. Parce que alxuraan kër kii paa la.
Ah.
Ne subi kap bi daa leer.
Mu ngi sado rek de.
Ne subi kap bi daa leer.
Mbër na da ngaa leer.
Parce que alxuraan kër da ngaa leer, kii mag la. Voilà.
Sëñ bi.
Man xale bu ndaw laa. Waaw.
Loo wax yow?
Di ko wax.
Wanteer gën a gaaw jaay.
Wanteer.
Moo gën a gaaw jaay. Bi nga yëg nag le 24 ay ji baa ñëw, ay ji bi war na seen Fallou Bari.
Mais la moo tax mu ne paa la?
Waaw, moom la soo àndoon lu ma neex. En tout cas paa la ak xale la. Le 24 ñëw na ba pare. Le 24 ñëw na ba pare, lu waa doon jaay. Dina la dina xeex, dina bëre.
Et puis yow dama laa gis da ngaa ñëw, gisuma nga yor dara comme ni ko bëri def, da ngaa sol rek naturellement ñëw, lu tax?
Non, man bàyyi ma la simplement rek.
Waaw, da nga sol ba naaj.
Wër na seen Fall, dama doon sama, waaw, sama yoonu sëriñ moo tax, seen Fall.
Kazu Rajab.
Waaw, moo tax man simple woon nii, waaye dugg Touba ni soo frère nii.
Yaa ngi ñaata combat yow?
Ay trois combats.
Ñaata victoire?
Deux victoires, benn défaite.
Kii nee na xaalisam lekk lu te xaalis booy yi.
Waaw, dama doon jaay bakkan, man ko wanteer moo gën a gaaw si jaay, na ko wanteer moo gën.
Bu la ko wanteeree nga jël.
Moo gën ci jaay.
Nee na boo ko wanteeree moo ko gën a gaaw.
Bakkan bi déggoo li ma la wax. Du ma la ko jaay.
Noo ko koy def?
Dama la koy tegal si marché bi. Déggoo li ma la wax. Bakkan bi dama la koy tegal si marché bi nga jël. Du ma la ko jaay, dama la koy tegal si marché bi, wanteer la ko nga jël.
Yow.
Na kon waa Yëmbal di xam naa xew ren bés. Wóor na sëñ Fallou Mbaye dinañ feet bu soobee Yàlla. Bu ko bés ba ne am ma dig nos samedi nos dimanche te du ma leen mos a yàqal.
Non samedi non dimanche.
Wóor na sëñ Fallou ñaan sama papa bu ak bureau Yàlla may leen ndam. Waaw.
MG boobu ngay wax noonu nga nekk si naan, comprendre nga? MG boobu noonu xaw ma ñu koy utiliser, waxal loo xam.
Maa la ci gën a bon, maa la ci gën a yàq. Wóor na sëñ Fallou.
NG mooy lan? Bu leen fi wax nag loo xam ne lu bokk ci réew mi moom.
Moo tax ma ne ko père.
Wax leen lu bokk ci réew mi, wax leen lu mag ñi mën a dégg. Ñëpp a ngeen di seetaan.
Voilà, moo tax ma ne ko nag nit booy wax da ngay wax loo xam.
Waaw, wax leen.
Waxal lu nit ñi xam.
Wax leen lees xam.
Lamb mënu fi indi.
Bu la ma jaxasee ak ma jaxasee ak benn si mooy dafa ndànk rek maa ngi jëflante booy.
Lamb
maa la gën a ñàkk la lamb booy.
Da su ma rek MG ñu ko maa la si yow maay wax ak MG. Maa la gën a dof si lépp ak ci alxuraan kay. Da ngaa ñëw walaay taalaay.
Man maa ngi nii.
Bu dee góor
Déedéet, déedéet, déedéet.
Kay.
Taxawal, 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 taxawal. Non, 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 bu leen ko fi may.
Maa la gën a yàqu.
Non, wuyu ma, waaw, wuyu ma, taxawal, waaw, taxawal, taxawal, taxawal. Mbër, taxawal yéen caat. Caat déedéet, bàyyi yooyu. Séeréer rek lépp a ci yem. Caat taxawal. Caat wuyu, waa léegi tàggatoo caat yow.
Non, damay woo ma ni may jàpp.
Waaw, mooy tàggatoo gi rek, woote tàggatoo Maam Jaara.
Waaw, damay woo sama patron Daouda Sarr, maa ngi wax mu jàpp si liggéey bu baax a baax, di waale ak jabaram bu ñu mel Amina Ndiaye. Waaw, Mame Fallou ak Massa dinañ woo, dina wax di woo Mame Cheikh, maa ngi lay woo si laam jàpp nga ci nga gën see jàpp. Pape Sega Bouna. Waaw, ci dëgër Touba yëpp maa ngi lay woo, waa Grand Dakar 100% yëmbal Ameth Traoré Mbar, maa ngi lay woo bu léegi sama xaalis gisuma ko. Ci dëgër Touba yi ak su mel sama boy ñu ma àndal rawatina Abdou Sène yu ama mama. Waaw, ak Ibou Ndaw sama sëfër. Waaw, di woo Youssou Sarr bu baax a baax a baax. Waaw, di woo Amet kii mu doon sax Maodo Diop, maa ngi lay woo bu baax a baax. Di woo sama papa Diop, maa ngi lay woo Ibra Fall. Waa dus boy, waa Sam Sam ñëpp maa ngi leen woo jàpp si gaay
Aca woote.
Waaw.
Woote mu gaaw rek.
Waaw, maa ngi sant sama papa Aliou Fall.
Aliou Fall.
Aliou Fall, waaw, ceddo bi.
Bu gaawee mu neex.
Maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, lamb ji sa lamb la, maa ngi lay sant bu baax a baax, di la woo si lamb ji bu baax. Di gërëm tamit Père Fall. Père Fall, waaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, lamb ji sa lamb la, sonn na si trop. Waaw, di gërëm Ibou Diop tamit, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, bu ko defee nag di woo waa Lamsar yëpp, di waa maa ngi woo waa Lamsar yëpp tanam si entente booloo, maa ngi woo ñëpp, bàyyi ma fenn, waa Randaan, waa Are am, maa ngi leen di woo Mënumbe. Waaw, naa si maa ngi lay woo si lamb ji bu baax, ay Mënumbe, Are am, ñoom ñëpp gaan maa ngi leen di woo si lamb ji, waa Lamsar bu baax maa ngi leen di woo ngeen gën dooleel ma. Waaw, ak maire may toogal nag ñoom war a xam nga maire yëpp bu ma limee damay juum, maa ngi woo ñëpp.
Kontaan ci yow.
Waaw, di nuyu tamit sama maam bi laa day sonn si man.
Sa maam.
Sama yaay dafa génn àdduna 2012 ba léegi, sama maam moo ma yor.
Yàlla ko Yàlla jël.
Alxuraan Boo gisee may sonn nii yëpp pour moom la.
Sa maam yàlla fi yàgg. Maam bu Kon maam ñu ngi lay sant.
Laa wax. Laa Njaay tamit jabaram. Jaar.
Jaar.
Waaw.
Serigne Matar Ndiaye.
Oh, kooku waaw, kooku daanaka mu jur rek. Parce que alxuraan kay.
Kon jaar Serigne Matar Ndiaye. Caat mi ne bëgg na.
Moom moo ko xam.
Jaajëf jaar. Jaal ma Yaasin jaar. Aw way la woon. Kon Matar Ndiaye Yàlla lay denc. Loolu tey laa ko xam. Ba tey ñu continuer rek. Yéen a ngi fi nga xam ne nii mooy ci arène nationale. Combat bi nag dina am le 24 janvier incha Allah rabbi fii ci biir arène bi. Du mën a ñàkk.